Man bi ma Yàlla bind, Sëñ Tuubaa rek a tax. Bi ma Yàlla bind, Sëriñ Bamba rek moo tax. Sëñ Modou Kara, réew mi bu yëngoo baa mu fëgg baa mu dal, tekk rek ngay def. Li la sëñ Cheikh Sylla diwaan baataleel, munoo koo jeexal. Ku su ko jébbalu ci moom sax, sëñ Cheikh Sylla diwaan jox na la ndab loolu, doo ko jeexal. Jarul dem fenn. Siyaare njaboot sëñ Mamadou Mahfous ji fi nekk, sëñ Xaadim ak rakkam sëñ Siidi, ñi nga bokkal ñëpp wuy si nañ. Def nga nag aw feem, as gor day def aw feem. Defu feem mooy lan? Mooy wooteel sa maam ci Ndakaaru. Bi Cheikh Awa Balla sa maam di am yaari kër yu dëkkaale ci Ndakaaru, gaa yi kenn amul pantre. Ndakaaru gii dong la ñu war a wooteel Cheikh Awa Balla. Yaa xafaar Cheikh borom Xaadim borom Mamara Sali Siin ba mujjee woote appi dongo susub sooroor gën jumaa yetti mag daje ci moom, màggal gu mag gi, jumaa ju mag ji, sëriñ bu mag bi, sëñ Bamba rek. Bi ñu tey lay julli rap rap ci bureau gouverneur, sëriñ Bamba jot julli. Waaye bi sëñ Tuubaa daataaka dem Ndar, Cerno Birahim moo dem Ndar. Léegi ku mu neex dem Ndar, man sax dem naa Ndar, waaye Cerno bi muy dem Ndar, Cerno rek ñi may dem Ndar. Léegi nag bu géej sàmbaraaxe lu ne tëb, waaye réew mi ku bëgg a mucc, baa nga bëgg a falu, baa boo faloo doo daanu, baa nga tiit, baa nga jàq, ginnaaw goo làqu gulu Sëriñ Tuubaa daañu la fa fekk, làqar ci la, daaneel la. Moo tax wax naa président barki démb ni ko yéene naa la jàmm de, dëgg ma lal Tuubaa te bul geesu. Sëriñ bi moom ku àndut ak moom doo dem. Ablaye Wade dama ko waxoon, ne woon na ma peex murit sadiq la. Lu sëñ Tuubaa amul rek soxla wuma ko, waaye tey la gën a tedd. Fu mu jaar tubaab yi tóoj. Munu ma gis nga Xaddafi ci poubelle lañ ko loqee suuli ko. Mun ma xoolal Gbagbo nu ñu ko def, ñi ma frontière la ñëpp daanu nañu, man ma sol baxa fu ma jëm ñu tàccu ma, sëñ Bamba tax. Ah, lii lépp seg la. Inaa ko waa yeesal ñoo ma ko jox. Kii nag Alaaj Siise jiite inaa ko waa yeesal. Sëñ Malick Siise maa baayam moo àndoon ak sëñ Mapaati. Barki démb bi inaa ko waa yeesal dajaloo nun ñëpp, moom la ñu fal. Gor sii yaakaar sëñ Bamba, di taalibe sëñ Bamba. Te inaa ko waa yeesal du wax erreur, du ko def. Taalibe sëñ Bamba ko jiite. Siise, ñu ngi lay gërëm bu baax. Ñu may ministre bi mu toog, Abdoul Aziz Diop, ministre conseiller, moom le président de la République yebal mu ñëw. Bari na nag lu xew ci yoonu murit, dana koy yebal mu defa teew, ndax doomi daara la, doomi daara la, doomi soxna la. Waaw, ñu may ko mu toog. Professeur Jibi Jaxate, maa ngi lay nuyu, sama xarit nga. Dégg nañ la ci conférence yu bari yoo def ci kër Serigne Touba. Ki yegg ci léegi nag moom la président de la République yebal mu ñëw teewal ko. Dafa nekk ci tukki, waaye démb waxtaane na ko ak man.
Mu ni bu xëyee dana ñëw teewal ko ci bis bi. Siyaare njabootu sëñ Cheikh Awa Balla yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Fi mu ne nag Ndakaaru day beesaat. Ñu may sëñ Cheikh Awa Balla moom Cheikh Mat Fadal Mbakke mooy dugg si. Waaw, mooy dugg si, mooy dugg si. Ne ñëpp jóg, moo fi sëñ Tuubaa. Ñëpp jóg, ne ñëpp jóg. Waaw kay bay, waaw kay bay, kay bay, kay bay, waaw kay bay, waaw kay bay. Nii moo baax. Waaw, kii toog moo mujj ñëpp sëñ Fallu. Nañ ko may mu toog. Cheikh Jili Mbakke, maa ngi lay siyaar. Yow la ñu fay Cheikh Abdoul Khadir. Maa ngi siyaare bu baax Cheikh Abdou Khadir Silla moom Sëriñ Waseydu, sama sëriñ, ñu faye ko Cheikh Abdou Khadir ili maa ngi teg bu ëllëgee. Silla, maa ngi lay siyaar. Na ñëpp toogaat. Waa, na ñëpp toog. Sëriñ Cheikh Astou Faye mooy borom dëkku Daaru Musti. Sëñ Modou Habib tubaarkalla ak sëñ Jiili ak sëñ Mahmad, sëñ Mahmadan ñu ngi toog. Baye Cheikh Mbacke, ñu ngi lay siyaare bu baax. Bi nga yegsee, boo gisee ma ni mbooloo mi ne ñëpp jóg taxaw. Fii nga toog tey, yaa fi toogal Cheikh Amadul Muntaxa. Yaa mujj ñëpp ci Sëriñ Fallu. 45 la sëñ Fallu toog ci xalifa gi, ni kuur ba ndëng rafle meng jiba muut dasa sas ba Ndar juróomi soro tàng Fallu wëndeel wëndeel ceeb bi doo fiy jóge xaaj borom nit ñi. Sa bàyyi yeggale jumaa ji. Kuur ba ndëng kenn déggatul kuurum njël, machine yaa ngi bojj ak a sox. Rafle meng xoolal base yi, jiba muut xaalis bi lay wax, dasa sax ba Ndar wata yi. Ñu fayale nag Sëriñ Cheikh Awa Balla yàq fa borom bis bi. Bi nga ñëwee gis nga ni saal bi def ak njabootu sëñ Bamba. Lu jóge ci sëñ Bamba bokkut ak lu ca jógewul. Ñu ñaanal Cheikh Amadul Muntaxa mu yàgg lool te wér. Waaye ñu ñaanal Cheikh Sidil Maxtaar, borom ngan na borom guy mbind. Ñaanal bu baax sëñ Abbas. Bismillah. Sëñ Xaadim Mbàkke sëñ Abbas. Moom la sëñ Abbas yebal si. Sëñ Abbas mooy borom Daaru Musti. Nañu ko may mu toog. Kilifa yi nag kenn desul. Njaboot gi Cheikh Awa Balla gi maa ngi lay siyaare bu baax. Sëriñ Abdul Aziz mu sëñ Modou Aïcha moom itam ñëw na. Sëñ Modou Mahfous moom sëñ Modou Bousso Dieng moom sëñ Fallu borom xayra ak Saam Yabal ak Touba Dolli moom it ñëw na. Kilifa yi fi nekk yépp. Soxna maam say Mbakke moom sëñ Cheikh Say moom sëriñ Sohaybu léppam di Daaru Musti.
Moom itam ñëw na ànd ak njaboot gi ñépp. Soxna Ndey Mbakke moom sëñ Fallu Asta Jéey ak njaboot gi. Ah, sëñ Sidi wéetoo de. Di la xamal ne nag waa Touba Pay Pay, waa Touba Pay Pay ñëw nañu. Waa Touba Pay Pay nag nun noo féeteeg yow. Dangaa féeteeg Touba Pay Pay, Touba Pay Pay féeteeg yow, moo tax ñoom ñépp ñëw nañu. Nuyu sunu maire, maire bu gore bu yaru bi, Jiba Mbay, as gor la, jullit la, taalibe la, gëm na Sëriñ Tuuba. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu, yaa délégation bi nga àndal di samay mbokk. Sëñ Sidi ne xaritam. Ah, Kajoor de ku fa dem da nga xam ni fa dëkk, ku watee moom it xam ni fa la dëkk. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di la nuyu, sëriñ si la Baye Fall. Waaw, waa Pay Pay, xam nga nag Pay Pay fa la sama soxna dëkk, moo tax ma fonk sëñ Sidi lool, ndax soxna si ma jox dafa baax. Tubaarkàlla, moo tax Touba Pay Pay yépp ak la ko wër, njogo maaye ñépp ñëw nañu àndante. Ñu bëgg nag jëkkanteeg waxtu wi. Dama noonu damay ubbi rekk dalal gan ñi. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu, di la xamal ni président nii mu def rekk la. Bii tànt tey ci Touba ak salle bii ci Ndakaaru. Doom yi sëñ ma Paate, sëriñ Bachiru ak sëñ Koso di ay baayam. Sëñ Modou Kara, yaa baax, yaa baax si ku la romb la say bokk ci bokkam la la jëme. Noo def bokk jàmbur ba jubóog ñoom, boo ko defee say bokk jubóog ñoom. Yeneen xarit manees na ko am, waaye yeneen bokk kenn mënu ko am. Monsieur le ministre, gis nga saal yoon wi nag nii la mel. Amuñuy wax, dañoo am jëf. Ñu mat a jàpp lañu, ñu mat a déglu lañu, ñu mat a xool lañu. Ndax Serigne Touba ku ko teral murit yi teral la, ku ko jàpp murit yi jàpp la. Murit moom bëggal sëñ Touba wala sëñ Touba bëgg la rek, murit bëgg la. Ñépp itam ñëw nañu. Mbàkke daal, Sidil Maxtaar, boo wootee bu fii feesul fenn du fees. Bi Sëriñ Tuubaa yi dem ci géej gi, lu mu yoroon te bañ mu yàqu, Cerno sa maam la ko dénk. Bi sëriñ bi dem ci géej gi, lu mu yor te bañ mu yàqu, Cerno sa maam la ko dénk. Sëñ Tuubaa roof tànkam ci diggalu ngelaw bi, loxo mu teg ko sëñ Modou Moussa, bii mu teg ko sëñ Fallu, dénk naa leen Yàlla ak yonent bi ak seen baay Cerno. Ni bu ñu jagam, bu ñu buun, bu ñu saalañ. Gaa yi nañ koy waxaale, bu ñu jagam nañ set, dee leen sang, bu ñu saalañ dee leen wat, bu seen bopp yi sëq, bu ñu buun nañuy lekk ndawal. Cerno yëkkati attaaya teg ko ci baraada 8 at ba Sëriñ Tuubaa delsi, Cerno Birahim xelli war gawa xiirul tàngaat Cerno keppa. Xaadim borom Mamar Sali siin ba bale si bu sëñ Mbàkke maaram xaadim Mamar Sali sa maam Coro Ngoone Kumba Jeng lañ ko jox, mu taawloo Cheikh Coro bale Coro Xëri Mbàkke Kumba Tay ba ñu jox Anta Njaay Mbàkke, maam Cheikh Anta ak Afe Anta ak Fati Anta ak Mbàkke Anta ñoo toppante. Ñu jox Isa Jéey, maam Cheikh Masamba Isa Jéey, ñu jox Fati Isa moom ca Cerno ma sëñ Bamba yónni woon Ndar, ñu jox ko Jaara Buso mi waral coow li, maam ca Maam Mor Jaara ak sëñ Bamba mu jë woote appi dongo sutub sooroor gën jumaa. Sa maam rek a fi ne. Janax nag dafa ñëw ba dend ak ñay, ñu ko nan kurs. Ba ñu dawee ba pënd bi ni kur, janax ñi ñay daal nun daal noo mën a daw, xoolal suñu pënd bi rek. Sëñ Bamba yëmut ak dara. Diggante Conakry ak Ndakaaru, boo julee ci gaal gi tooñ ñu, boo julliwul tooñ Yàlla sa borom, mu sànni deram ci ndox mi cëppelu. Ku dul sëñ Bamba, boo ko julliloo ci piscine balaa ngoon mu dee, julli léegi dee léegi.
Piscine, piscine boo julli di dee, boo julli di dee. Te nee na loolu du wilaaya, du baatin. Ne gaal gi ma dugg teg nañ ci 30 tonnes te diigul, matuma fanweeri ci la naa julli. Mbàkke, maa ngi yem fii, damaa bëgg a dem Daaru Xuddoos, sëñ baa ngi may xaar. Daa li ma bëgg daal, bu ma ko mënoon, néegub sëñ Bamba bu ne danaa fa dugg. Bi ma Yàlla bind, sëñ Tuubaa rek a tax. Ku wóoroot ma way la, ku dul sëñ Bamba nga dee. Koo fi way daw na, baa ñu dàq ko, baa ñu rey ko. Lat Joor pini bee ko rey ci pini bi, tubaab yee ko rey ci pini bi ci dëkkale damay Samba Lawbe, ñu rey ko ci gaar bi ci Tiwaawan. Jéeri Joor nee la ñetti bàmmeel la ko tubaab yi def. Sibir sëmbur yaa ma yàq ba kees bopp ba France. Samba yaay de bu su ko bàyyam ñu soxal ko ci dex gi ci Ndar. Xeex Alburi ba dooso ni gees ni Sëriñ Tuubaa yàgg. Sëñ bi ni ko da nga maa mujjee, boo jëkkee woon ci man doo daan kenn, bu nu tàggoo doo dem feneen. Mbakke, bég na, sama xol sedd na, féete na ma ak yow it, ndax bëgg nga sa baay, bëgg nga say mag, xam nga li nga doon. Sëriñ Maxtaar Jenn moo yegg ci loolu. Kooku moom itam mën naa ñëw ngir bokk yeeg taalibe gi, waaye mën naa bokk ci waa pay pay. Maa ngi ak waa kër sëñ Sawru Silla. Est-ce que sëñ Sawrum, sëñ Abdou Khadir ak sëñ Muntaxa. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Bokki jullit yi fi teew ak bokki taalibe yi fi teew, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaara bi Serigne Cheikh Awa Balla moom Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ni moo nekk ci jataay bi tey, kilifa ak jataay bi, ak kilifa yu baax yi nga xam ni ñoo fi teew di ay bokk bàyyi ko fu ne ci njabootuk sëñ Tuubaa. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nekk ci boppu njabootuk sëñ Tuubaa, sunu borom gën koo tëbb kattan ba naal yi mu yéenee liggéeyal sëñ Tuubaa mu def ci lu kawe njortam te lépp mu ànd kook nun. Di ñaan it sunu borom bàyyi fi Sëriñ Abbas mi nekk ci bopp njabootuk borom Daarul Moxti ba li mu yéenee liggéeyal borom Daarul Moxti yépp mu àggale ko fu kawe njortam te lépp mu ànd kook nun. Ñi ngi ñaan bu baax it sunu borom bàyyi fi Sëriñ Maam Thierno Mbakke moom Sëriñ Cheikh Awa Balla, sunu borom kàttanal ko ba mboolem loo xam ni bëgg-bëggam la di yéeneem mu bëgg koo liggéeyal Cheikh Awa Balla, yal na ko àggale fu kawe njort. Ñu ngi koy ñaanal mboolem njaboot gi yépp. Kon ñu njëkkante ak waxtu wi rek, ndax ñaar ñi sunu wet muy Sëriñ Jibi Jaxate ak Sëriñ Cheikh Awa Balla Gueye dafa am thème bu ñu leen joxoon ngir ñu war koo taxawee. Mu doon thème bu am solo te ñu toll ci waxtoom. Mooy lan? Mooy yi nga xam ni dafa xew ci biir réew mi ak ci bitim réew, ci loo xam ni dafay indi loo xam ni du jur jàmm. Loolu lan la ci sëñ bi jàngale ci wàllu jàmm ci biir réew mi ak ci bitim réew, loo xam ni nit ñi danañ ko mën a jariñoo. Ñaareel ba mooy wàllu yar. Ku ne xam na ni sëñ Tuubaa dundam gépp ci yar la ko def, yar ndaw ñi, yar waxambaane yi, yar mag ñi. Sëñ bi kenn ku ñëw fi moom ab yar weesul ci yow. Kon yar lu am solo la, te sëñ Tuubaa dundam gépp ci yar la ko def. Xam naa dana gën a leer ci biir waxtaan wi, ndax gis nañ ay téere yum bind ni ndaw ñee ko tax a jóg, gis ay téere yum bind ni ndaw waxambaane yi nga xam ni ñoo toll ci seen digg doole ñoo ko tax a jóg. Ba tey it ak wàllu liggéey, liggéey it ku ne xam na ni na ko Cheikh Mourtada moom Serigne Cheikh Faty Fall waxe woon ca téeréem ba ni Serigne Touba ci liggéey ak jaamu Yàlla la sos Tariqatul muridiya ci la sos yoonu murit, muy liggéey ak jaamu Yàlla, ci la ko sos. Kon liggéey kenn mënu ko wax te waxoo yoonu murit, kenn mënta wax yoonu murit te waxoo liggéey. Ñeenteel ba mooy wàllu développement, mooy luy suqali réew mi jëmale ko ca kanam. Loolu bu ñu waxee liggéey, mel na ni bokk na ci li koy suuxat. Kon defe naa ni itam bu am solo la, ñu bëgg bokk yépp bàyyi ko xel, teewlu ko, ba bu ñu fi jógee man cee am luñ ci jariñoo. Kon ñi ngi ñaan suñu Borom defal la fathu, yow Sëriñ Jibi Jaxate, mu ñu bàyyi ko rek moom mu dikk ci, incha Allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Man li ma bëgg a waxtaane mooy àdduna bi fi mu toll tey jii ak rëq-rëq yi nga xam ni moom moo ci am ak jafe-jafe yi nga xam ni moom moo nekk ci àdduna bi, lu weesu Sénégal sax ak li xew ci Sénégal. Ko defee moom dinañu indil ay saafara yi nga xam ni sëñ bi bàyyi na ko fi, te buñ ci tënkee suñu bopp dinañu génn ci rëq-rëq yooyu nga xam ni ci la àdduna bi ne. Dama bëgg ñu jàpp ñaari date ci sama tàmbaleek waxtaan. Maa ngi nuyu aussi monsieur le ministre Abdou Aziz, sama xarit la, maa ngi lay nuyu baax. Ñaari date ñu jàpp ko muy 1945 ak 1989, ñaari date yooyu ci taarix rek pour bañ a gën a sori. 1945, ku ne xam na ni àdduna bi dafa génn ci benn guerre, muy deuxième guerre mondiale. Ñu génn ci guerre boobu, dëkk yi nga xam ne dañu amoon doole ci Zaïre daal di toog waxtaan, daal di naka la ñuy def ba lu mel nii dootul dalati ci àdduna bi. Ñu ni nañu am nu ñu organiser àdduna bi boo xam ni buñ ko defee, doxalee ko noonu, jàmm mën na fee am. Ñu ni kon nañu def noonu, ñi ànd ak américains yi nekk ñu leen doon wax jamono jooju capitalistes yi ak libéraux yi nañu ànd, ñi ànd ak Union soviétique nekk communistes yi ñoom it nañu ànd. Waaye xoolal ñaari bopp yooyu nga xam ne ñoom lañu jàppoon ni ñoo téye àdduna bi. Ñenn ñi muy soviétique yi, ñoom dañu ni diine buñ ko dugal ci ñi ñuy doxalee suñu àdduna, maanaam ni ñuy doxalee suñu àdduna yoonu Yàlla newu ci, nañ ko doxalee ñun ci suñu ay xelu bopp. Ñoom communistes yi dañu gëm ne diine moom boo ko dugalee ci sa biir àdduna, li muy indi moom mooy nit yu wuute, maanaam ñoo xam ne dañuy am lu baree bari bari bari, am ñoo xam ne dañuy ñàkk ba duñu yor dara. Te nee na loolu yëpp diine moom moo koy indi. Loolu communistes yi loolu la ñu gëm. Ñu ni kon ni ñuy doxalee suñu àdduna yoonu diine bu mu ci ne, nañ ko jël dindi teg fële. Ñeneen ñi, ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloog ñoom, muy américains yi ñi àndandoo ak ñoom, ñoom li ñu gëm moom mooy li mën a doxal àdduna mooy am-am, am-amu àdduna, alalu àdduna, xaalis dong. Bu ko nit yore te ñu xalaat ni nit ki nañ ko ubbil ba mu mën koo mën a fàggu nu mu ko mënee, loolu rek moom moo am solo, leneen amul njariñ. Kon mu mel ni ñoom ñaar ñooñu ñëpp dañoo jël diine daal doyadil ko, joxuñu ko benn place ci ni ñu xalaatee ni noonu la ñu war a doxalee àdduna bi. Loolu moom moo nekkoon ci àdduna bi 1945, bien avant sax damaa tàmbalee foofu rek, ba bi ñu yegsee 1989, ku ñuy wax Gorbatchev ñëw au pouvoir foofu ci Union soviétique, daa di commencé tàmbale changer ni ñuy doxalee ci réew moomu. Mu mel ni ñoom dañoo dem fekke américains yi léegi ci façon ba ñuy doxalee. Or américains yi boo leen fekkee ci façon bi ñuy doxalee, mooy nit ki li mu war a fàggu ci dundam mooy am-am, mooy alal, leneen amul njariñ. Li am njariñ mooy nit ki nu muy def ba fàggu dara. Nit ki nga xam ni nag fàgguwul dara, bu ko kenn jàppale. Ñoom gëmuñu ni dañoo war a jàppalante ci suñu biir, parce que ki fàgguwul dara mooy ki nga xam ni dafa yaafuus. Donc mu mel ni ñoom seen Yàlla bi ñu gëm moom mooy ab xal, mooy am amu àdduna, mooy xaalis, moom mooy seen Yàlla bu ñu gëm. Ñu nekk ci loolu, mu indi ay ñaawteef yu bari ci seen réew yooyu, indi fa ay ñaawteef yu bari ba tey jii nii. Réew yooyu nga xam ni loolu la ñu gëm, façon ñaawteef bu ne yoo xam ni teggin mayewul ñu koy wax ci jataay bu mel nii, façon ñaawteef yooyu dafay am. Boole ci nag ak dëgër bopp. Dëgër bopp bi mooy suñu borom daf leen a wan ay misaal yu bari yuy wane ne moom rek moom moo fi ne, ñu lànk ni loolu duñ ci topp. Benn bi ci misaal bi mooy ku ñuy wax Neil Armstrong. Neil Armstrong dafa nekk ñi nga xam ni dañuy dem ci jaww ji di gëstu lu nekk ci jaww ji. Moom mu dem, bokk na ci njëkk a dox ci weer wi, dem ba ca weer wa dox fa. Bi mu doxee ci weer wi, dafa dégg nodd, Moom Neil Armstrong boobu dafa dem ci weer wa, dégg fa ñuy nodd. Loolu 1969 la, mu dégg fa ñuy nodd. Bi mu ñibbisee, jël congé, daal di dem Égypte. Ba mu demee Égypte, dégg fa ñuy nodd. Mu ni lii lu mu doon, lan mooy nodd bi? Ñu ni lii moom la jullit yi di wax balaa ñuy tàmbale julli. Mu ni mais man lii wax ji dama koo déggoon ca weer wa. Bi mu waxee loolu, dañ ko ne yow da ngaa dof, dàq ko fa mu doon liggéeyee, indil ko ay problème, daal ni ko ni yow nekkatoo nit. Keneen ci mi ngi tudd Maurice Bucaille. Nañ ko ba nañu ba li may wax yëpp, je préfère wax ay tubaab parce que ñoom ñoo waxal seen bopp. Keneen ki tudd Maurice Bucaille, moom cardiologue la woon, maanaam da doon faj, mais li nga fajkat la, médecin la, mais xolu doomu aadama ci la xam-xamam gënoon a màcc. Da doon faj ay xol yu feebar. Mais moom ci boppam moo ni dafa seetlu ni saa yu opéré xolu koo xam ni du jullit, bu opéré xol bi di ko xool, xol bi dafay yëngu lool, xol bi dafay jax-jax. Mais mu seetlu ni saa yu opéré jullit, xol bi day dal. Xolu jullit ba mu opéré, moom médecin boobu dafa constaté, du jullit, dafa constaté ni bu opéré xolu jullit, xol ba day dal. Mu daal di gëstu alxuraan, gëstu sunna, daal di mujj tuub, daal ni ndeke ne dëgg-dëgg nag yoon wi mooy yoon wi dëgg. Mais teewul ba léegi ñoom ñu continuer di diingat. Keneen ci ñoom ku tudd Roger Garaudy, moom it bi mu nekkoon communiste, gëmoon ni yàlla amul, dem di gëstu ba mu jigi mu ni dëgg-dëgg nag yàlla am na, te li ma gëm te li ma war a wax mu may gindi génne ma ci jafe-jafe yi ma ne mooy damaa war a wax ni ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Moom Roger Garaudy. Waaw, léegi tubaab yi nekk ci ay yàqu-yàqu yu doy waar, dëgër bopp nekk ca la ñu ne, nekk ci ay yàqu-yàqu yoo xam ni wax naa ko léegi, teggin mayewul ñu koy wax fii. Lu ne façon ñaawteef bu ne di am ci seen pénc yooyu, ba ñoom ci seen bopp dem ba ni ñun de dafa mel ni sax nekkatuñu ay nit, dafa mel ni mala yi lu ñu dul def sax ñu ngi koy def. Ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Ku mel ni Paul Valéry nekk koo xam ni dafa am xam-xam te tubaab yi naw ko lool, moom moo ni ñun tubaab yi, ñun nit ñu weex ñi, léegi nekkatuñu dara, tekkeetuñu dara, parce que li nga xam ni mala yi duñ ko def, ñun sax ñu ngi koy def léegi, ñun ñoo gën a yées ñëpp. Moom Paul Valéry moom moo wax loolu. Jamono bi nga xam ni tubaab yi ñi ngi nekk ci guerre di reyante ci seen biir, am na ci benn waay bu ne ñun dey reyante bii ñuy def ci suñu biir dafay tekki ni ñun amuñu xol bu baax, nekkuñu nit yu baax, nit ñu am yërmande, parce que ñi ngi nekk nii di reyante ci suñuy biir. Kon mu mel ne ñoom tubaab yi ñoom ñoo dem ba ni ñun amatuñu civilisation, xamatuñu fu ñu jëm, réer nañu, ñaawteef bu ne mi ngi am ci suñu dëkk yi, ñi ngi yaakaaroon ni ñoo gën ñëpp, ñoo sut ñëpp, ñoo gën a kawe ñëpp, am nañu économie, am nañu koom-koom, am nañu alal, am nañu ay avion, am nañu ay immeuble, am nañu ay oto, ñëpp yaakaar nañu ñu leen gën, ndeke ne ñun ñoo gën a yées ñëpp, ndax ñun façon ñaawteef bu ne ñu ngi koy def. Jamono jooju la benn tubaab bu nekk ca ñoom bu tudd Philippe Couty ni leen man dey gis naa yoon woo xam ni buñ ci jaaree dinañu gindiku, dinañu génn ci suñu problème yi ñu ne, dinañu nekk dëgg-dëgg ay nit, dinañ defar suñu bopp fii, defar suñu bopp fële. Ñu ni ko yoon woowu bu mu doon, mu ni yoonu Touba la. Te kooku tubaab la, Philippe Couty, nee na Touba dong moo mën a sauver àdduna bi. Nee na ñun tubaab yi fii ñu ne mu nekk ab ndëgg sërëx, ñu nekk ci ay problème yu dul jeex, ñu nekk ci ay ñaawteef yu dul jeex, di def loo xam ni mala du ko def sax. Bu fekkee ni dañoo bëgg a faju ba wér, nekk dëgg ay dëgg dëgg ay nit, defar suñu àdduna te am yaakaar ci àllaaxira bu rafet. Moom Philippe Couty di tubaab nee na buñ ci bëggee yegg ca loola, nañu jël, nañu takk suñuy ndigg tegu ci yoonu Touba. Loolu benn tubaab moom moo ko waxal boppam. Fi may terminer jox sëñ bi mooy man ci sama wàllu bopp dama dem Gabon, doon am lu may gëstu ci université bu Libreville, jàngalekat la université bu Dakar, am lu may gëstu université bu Libreville, ma fekk fa benn professeur boo xam ni économie lay jàngale, koom-koom. Bi ma ñëwee mu ni ma yow fan nga bàyyeekoo? Ma ni ko Sénégal laa bàyyeekoo. Mu ni ma ndax xam nga Serigne Touba? Ma ne ko am na lu ma ci xam. Mu ni ma man dey du ma jullit, du ma catholique, samay diine maam laa gëm, waaye nag murit laa. Ma ne ko waaw, loolu lu mënoon nekkee? Mu ni ñaar moo tax ma ni la murit laa. Mu ni bi njëkk mooy moom dafa bàyyeekoo Montagne 5, pour ñi xam Gabon, daa di jël gaal dem wiir wiir. Bi mu jógee wiir wiir mu continuer dem ba Mayumba. Nee na ba ma yeggee feebar naa feebar boo xam ni téye nañ ma weer Mayumba di ma faj.
Ñu ni ko yoon woowu ba jamono ji ñu toll, ku ko bëgg a dànkaafu def ko benn yoon, boo moytuwul boo agsee doo dund. Mu ni te ma gis ni tubaab ñi ñu bari ñi ñu jëlee Montagne 5 yóbbu leen ba Mayumba, ba ñu yeggee dañoo faatu wala ñu feebar feebar yoo xam ni kenn mënatu leen faj. Mu ni ma Samori Touré ci la bokk, 1899 lañ ko fa jële, 1900 la yegg Mayumba faatu. Mu ni ma sëñ Touba ñu jëlee ko Montagne 5 yóbbu ko Mayumba, mu yegg la mu njëkk a laaj moom mooy xalima ak këyit pour bind. Mu ni loolu moom moo tax benn ma gëm ni kii damaa war a jokk ci moom. Mu ni bi ci des mooy damaa jàng ay téere sëñ Touba yi nga xam ni dañ koo duppi ci français, rawatina Masalikul Jinaan. Nee na bi ma ko jàngee damaa gis lim ci wax ci koom-koom. Mu ni ma man professeur économie la, France laa jàngee, dama jàng ñoom Ricardo, ñoom John Maynard Keynes, ñoom Adam Smith, boroom xam-xam yu mag yi ñuy wax ci économie yépp dama leen a jàng. Mais bi ma jàngee Masalikul Jinaan, mu ni ñooñu fa ñu yem ci xam-xam fa la sëñ Touba tàmbalee jëm ca kaw. Mu ni ñaar yi moom moo tax ma gëm ni man murit laa, donte nekkuma jullit, nekkuma catholique. Loolu nag mës naa ko wax ci benn waxtaan fële ci kër sëñ Touba bi, mu indi fa woon coow lu bari, ndax dañu ni woon ndax kooku bu faatoo ci jamono yi ñu toll fu mu jëm, lan mooy doon àtteem. Ñenn ñi comme ni du jullit daal, moom àtteem mooy jëm, moom mooy moom safara rek la jëm. Ñeneen ñi ni sëñ Fallou de dafa ne xaj na ci, nit du bëgg sëñ Touba ba pare dem safara. Waaye li wóor moom mooy àdduna bi fi ñu toll nii am na ay jafe-jafe, am na ay rëq-rëq, te tubaab yi nga xam ne ñu ci bëri dañ leen a jàpp comme ay modèle, comme ay royuwaay, ñoom ci seen wàllu bopp dem nañu ba ñu ni yoon bi ñu jaar baaxul. Kon bu fekkee ni dañoo bëgg a développer suñu réew yi, dañoo bëgg a suqali suñu réew yi, te ñoom tubaab yi ni ñoom ci seen wàllu bopp bu ñu bëggee suqaliku nañu dem Touba, yaakaar naa ni murid yi kon yoon ba ñu jaar moom mooy yoon bi nga xam ni dëgg-dëgg mooy yoon bi baax. Yàlla nañu Yàlla saxal ci yoon boobu. Maa ngi leen di gërëm di leen sant ci déglu bi, jërëjëf.
Malaa'i, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñépp te di leen siyaare nag, di sàkku ci yéen it ngeen bàyyi nu xel ci seen ñaan yi ñuy ñaan ci weer wu tedd wi nga xam ni weer la woo xam ni da daan bégal Sëriñ Tuuba, ndax xam gu mu xam ni moo koy indil soppeem ba di Ramadan. Ba gis ngeen ba tàyyi woy yim ci daan woy ngir yëg ni gan a ngi rëy ñëw gu rëy gu mu bëgg. Kon nag yal na Yàlla nangu ñaan yépp. Di nuyu nag sunu sëriñ Cheikh Awa Balla Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil. Li bindkat yi wax bu ñu waxee dara te bëgg koo gàttal ni ilax, ma yemale ko foofu ci ñaari anam. Benn bi, Sëriñ Tuuba mi munu gën a jige. Beneen bi nag day niiru far, mooy tudd Cheikh Awa Balla. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala ndaje mi Yàlla defal nu ci li nu bëgg, te Yàlla àggale ci jubluwaay yi, te yàggal fi ñi ko taxawal, Sëriñ Siidi ak i bokkam. Yàlla defal leen ndam, def ci itam mbégum sëriñ bi. Thème bi ngeen wax, xam naa ni duma ci yàgg ndax yitte yu bari yi, waaye jaxasoo gi am ci àddina bi te daj kapp, te diine gën cee loru ndax ku jóg laal ko. Liy xàll bi li ñuy wooye li koy defar weesuwul diglu Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba dafa wax benn baat boo xam ne nii dañ koy diiwaane nii rek di ko wax te mu yaatu lool, ñu mën cee bind téere, moo di alxubb, muy cofeel. Daf doon lim taalibe ya dëgg ci téere bi ñuy wooyee Uqal Bukaa. Ba mu limee taalibe yooyu, Ba mu limee taalibe yooyu ba mu àgg, wax seen melo yu baax ya ak seen jàmbaar ga ak seen fit wa, daf ko mottalee ni nag ñii ku leen liggéeyal mbaa nga bëgg leen te dëggu ca, texe nga àddina ak àllaaxira. Noonu nag dañ naan coppet way woowu rek dem ak moom fu nekk nu teg ko fa, te fekk na ñamu ko doon wax kenn xamu leen, kenn waxu leen. Ñooña dañuy jàngaat école bu kaw rek daal di koy gis. Waaye bu nu tasee way wi, Tuuba li abdin muridin saadiqin lahumo, da ngay nekk abdu bu wér, al ubudiyatul uzma. Loolu la wax, jaam bu wér ngay doon. Jaam bu wér mooy lan? Mooy li sangam di digle dana def lépp, li sangam di tere du ko jige, te sang bi du kenn ku dul Yàlla. Mu teg ca muridin, dafay am al iraada. Iraada mooy lan? Nit ku ne ñokket jëm ci Yàlla te du geesu, du taxaw, ndax bu geesoo wala mu taxaw du am baatub saadiq. Mu ni kookii nag ku mel noonu nag mooy ki nga xam ne ni am na ñett, def na ñett yooyu yi. Mooy bëgg na lool. Doomu aadama mënta topp lu mu bëggul mukk. Boo gisee Sëriñ Tuuba di jël ki mu bëgg di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waxin wu ne mu présenté ko ko, nu ne mu waxee ko ko ni nii la mel, du dara lu dul bëgg nu bëgg ko rek. Ndax la ñuy jële ca bëgg ga mooy jëfe la mu andi. Kon bu nuy tànt tànt yii di fàttaliku jëmm yu baax yii, tey muy Cheikh Awa Balla Ibnu Maam Thierno Ibra Faty, ndaamal Daarul Muxti, nga xam ne boo xoolan jëmm ji te jàng sunna, léppam sunna la. Boo xoolee jëmm ji léppam da di sunna. Man bi may gune di jàng ci den jenn daara joo xam ne Cheikh Awa Balla daana fa romb léeg-léeg, te ñooña du ñuy taalibe, dañu ma daan faral di dal lool naan murit du jàng. Loolu dafa maa metti woon, mu metti ma, te it mënu ma ko weddi nag, ndax awma xam-xam bu ma ko weddee, xawma it murit yi. Benn bis Cheikh Awa Balla romb fa waxtu gee, yaakaar naa ne mag ña mu àndal, xawma Serigne Moussa Diop, yaakaar naa amoon na ci tur ya, wala Cheikh Ibrahima Diop bu dul safoor ba it jege fa. Ah waaw kay, mu di fa julli gee, nun ñëpp nu daw dem, ñu ni sëñ bi daa jàdd fi, dafay agsi, duggul ci kër, gee jot rek mu gaare oto bi ñuy julli, dañuy nodd nag. Ma laaj ci sama xel ñaari yëf, ma ni ah, murit yi kat li ñu leen di jiiñ dëgg la, ndànd foy foy gii ku ciy nodd muy benn. Nu julli, mu julli ñaari rakka daal di sëlmal. Ma ni ah, àddina tukki na de, sama gars yi kat nag li ñu leen di jiiñ kat dëgg la, gee nu su koy jullee ñaari rakka. Booba xaw ma luy wàññi di, xaw ma luy wàññi. Ndekete lépp sunna la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digaloon Abu Saïd ba daan sàmm, ni ko boo deetee sàmm yow képp la ci àll bi, waaye fu waxtu wi jotee noddal. Ndekete booba kooku lay xool. Amaa nag julli wàññi moom kooku nun ñëpp jàng nañ ko léegi, xam nañ ko, loolu nekkatul kéemaan. Waaye loolu dal na ma bis bi ma jëkkee ñëwee Touba, Ramadan la, ma nekk ci naafila jumaa ji, ñuy naafila ba yàgg yilimaan ji jekki-jekki ni allahu akbar rek daal di sujjóot, siggi taxawaat di jàng, mooy sujjóotu Qur'an. Mosuma koo dégg di mosuma koo gis. Ma ne ma daal nag sama gaay yi nag moom julli benn sujjóot képp jóg taxaw. Ndekete booba may jaayil bu fajoogul, jaayil bu fajoogul. Waaye ba ñu doxee ay tànk ba jaxasoo am, dox am, dugg ci daara yi am, ci laa xam ni sama gaay yi duñu kenn. Ba tax na tuuma jooju Ak xalaat boobu nekkoon sama xel, mas naa koo tuub. Ma tuub ko ci benn xasida ci ñoom mag ñooñu, sama xel am lu mu defoon ci ñoom. Ma ne: dumuuya fi shakbin wa atlin xamaamatun li shikriya ahbaban xafaw naxja ahmada daraahum kitaabullahi walleylu waddu'a wa qawmun ufaatun walmakaarimu walhuda dawiyuhumu kannaxli fi jawfi leylihim wara xaadimin sarxa sariati sayyada. Yaakaar naa jéggal nañu ma, gëm naa ni nag jéggal nañu ma. Mu lan moo tax nag ma ne la Serigne Touba yëngutuy àddina bii moo ko mën a xàllu? Dafa am ñaari baat yu mu wax yoo xam ne bu ci jamono doxee lépp baax. Daf ni nit ñett la. Kii may jàkkaarlool kenn la ci ñoom. Ki nga mag, ki la mag, kii sa moroom. Mu ni ki la mag wekk ko, ki nga mag yërëm ko, kii sa moroom def ko ni sa bopp. Kon kan ngay lor ci àddina? Kan la? Ki nga wekk xam nga doo ko lor, ki nga yërëm doo ko lor, ki nga def ni sa bopp it doo ko lor. Kan ci yéen moo mas a gis ku jël boppam waaxu ba ca commissaire ni ko tëj ma? Kenn defagu ko. Kan moo jekki ba mu yàgg mu jël paaka jam boppam? Kenn defu ko. Mu ni kon loolu bul ko def kenn. Boo ko defee kenn, gëmoo li Sëñ Tuubaa wax ni ki nga jàkkaar lool te muy sa moroom def ko ni sa bopp. Te loolu yonent bi ko wax, sallallahu alayhi wa sallam: laa yuhibbu ahadukum ata yakuna ata yuhibba aqaahu almuslim. Dama tarjama kat hadis bi, mithla nafsihi. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni jullit dëgg-dëgg du nekk jullit te deful mbokkam mi comme boppam, deful mbokkam mi comme boppam. Ndax loolu cofeel la koy waral. Cofeel ba tey ci ki nuy topp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni jullit du nekk jullit piir lu dul dafa dem ba ma gëmal ko, gënal ko boppam, gënal ko njabootam, gënal ko ndeyam ak baayam. Feeg meloo noonu, xamal ni àggagoo ci daraja bi ñu tudde jullit. Noo laaj Sëñ Touba nu mu ci def. Sëriñ Touba ñu laaj ko noo def ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax àgg nga foofu? Mu ni: aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillun wa hibbun wa ma yabaahu abaau nabiyuna al mustafa gayrul wara garadi fi kulli cheyin wa ma yabaahu abaau. Jeex na. Moom rek laa bëgg, lu mu bëgg bëgg naa ko, lu mu bañ bañ naa ko. Loo romb lu yonent bi bañ rek jërul laajte, Sëñ Touba bañ na ko, bu la ci kenn mekk. Tënk bu gàtt la. Sëriñ Touba wax nag ni mag mi: waqir kabirahumo warham saxiirahumo waraahi fi kulli xalqin aqa man xalaqa. Yërëmal gone yi, wegal mag ñi, loo séente Yàlla bind ko, sàmm ca àq ki ko bind, bul ko yàq. Xam nga doomu aadama joolaal yëfam, mun la yaa ngi yàq sama yëf. Kon doo yàq yëf Yàlla, Yàlla moom lépp. Kon nag ku gëmee noonu, na la wóor ni aw ay du jóge ci yow abadan. Te àddina bi yëpp nag li leen yóbbu ci ay wi mooy kenn gëmeetul noonu. Kenn ku ne defe nga ni sa moroom moo la xañ li nga am, loo bëgg a am boo ca jotul nga ni sama moroom la. Loolu nag bu amee, il faut rayante am, il faut xuloo am, il faut saagante am, il faut lu nekk am. Lu tax nag sëriñ bi wax léegi ni Touba nag mooy xàll bi. Touba wax na dëgg. Dafa am benn bis ñu ni dafa am ku caricature yonent sëriñ Touba. Ma ni alhamdulilah. Barki dee boo njaay ñu def ko yonent bi, demaguñu fenn, ñun def nañ ko sëriñ Touba. Kon xàqan dëgg la. Gis nga ni ñu ciblé àddina bi l'islam, lu ñu wax ñu ni l'islam te wëri si l'islam, lu nekk l'islam. Même noonu la ñu def Touba. Gis nga média bi, nañu ma baal nag, bala ñoo kontaan ñu ni nangam xew na Touba, nangam xew na Touba, dañ ci kontaan. Xam nga accident dina am, duñ la wax ban dëkk la amee, waaye bu amee Touba moom il faut turu Touba yu bokk ci. Léeg-léeg sax dongo yu xamul yi dara Ñu dem ci Touba, damaa dem ci génn kër, gis fa ñuy def nangam, gis fa ñuy def, di ko wax ci média. Ëpp naa def, ëpp naa def. Touba lu rafet rek a fa nekk, sécurité rek a fa nekk. Dëkk bu tol noonu, police ba néew, gendarme ba néew, te nga mën a dox heure bu nekk. Jàmm jooju la àddina mënta xajoo ba jamono bu nekk war nañoo gëmloo àddina bi.